Dama doon xool numéro bi ndax dox na pour enregistrer ko.
Waaw.
Lan nga déggaat ci Lissa Tine?
Non, à part ça moom dégg, à part ça dama toog ay 2 ou 3 jours, ma dégg ñu naan dafa am xale bu jigéen bu réer, bu réer, bu réer. Boobu xaw ma sax kan la. Ma ñëwaat Bawol, may dégg ñuy wax loolu, ma dégg ñu ne Lisa dafa réer, Lisa, Lisa. Ma ne Lisa, ñu ne ma ne ah, boobu sama xel njortul woon sax ne li Lisa kii ma yóbbu woon Dakar la. Dégg nga, ma toog benn ngoon, benn papaam moom, papaay Lisa ci boppam ak benn rakkam ñu woo ma téléphone. Maa ngi toog boobu, maa ngi taxaw fii garage Toubatoul. Benn ma wuyu téléphone, sëñ bi na nga def? Mu ne ça va. Man xamee ma numéro papaam. Yaa ngi jàmm, kooku Aliou Thiaw? Ma ne ko waaw. Mais rakku papaam bi xam naa ko, benn boy bu ñuy wax Ibou Tidiane moo jël présenté wu ne ma Aliou, man la Ibou Tidiane. Ma ne ko ah Ibou, ça va? Mu ne ma kooku xam naa ko. Mu ne ma Lisa dañu doon wax ne daa réer, ñu wax ne yow yaa ko yóbbu woon Dakar dimanche. Ma ne ko Lisa? Mu ne ma ne ko effectivement, xaw ma loolu de foo ko déggee, bu dee daa réer moom. Mu ne ma ne ko loolu de dégguma ko, dégg naa ñu ne am na ku réer rek, mais xaw ma ne Lisa la. Mais bu dee Lisa moom, mu ne ma ne ko dimanche maa ko yóbbu Dakar, dëgg la. Mu ne ma foo ko wàccee? Ma ne ko maa ngi ko wàccee rond point Sédima. Mu ne ma ah bon? Mu ne am na ku ñu ma passe téléphone, xaw ma homme de tenue la, xaw ma du homme de tenue, mais dafa présenté wu ne homme de tenue la. Sëñ bi na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma yow foo nekk? Ma ne ko maa ngi village. Mu ne ma ndax di nga ñëw Dakar tey? Ma ne ko incha Allah de maa ngi yeb nii, bu oto bi feesee dinaa ñëw Dakar, mais nag xalaat naa guddee ay 21 heures yi wala dara dinaa ñëw. Yàlla dogal ma yeb fees, même pas 20h30 egsi naa Colobane. Oto bi ma yóbbu woon Lisa laa dawal ba si biir Colobane, côté gendarmerie Colobane. Ma taxaw foofu, ma woo leen ci numéro bi ñu woo, ñu ne ma ñu ngi fi. Ma leen maa ngi baa gaari côté tel. Papay Lisa ñëw ak Ibou Tidiane ak seen beneen mbokk, je crois, ñëw ba ci man. Na nga def? Maa ñu jàmm santé, laaj ma expliqué leen cas bi comme li ma la expliqué. Ñu ne donc am na ku noonu boo egsee ñu woo ko. Ñoom ñu woo ko téléphone, daal di ma ko baas. Mu ne ma grand, na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma yow yaa indi woon Lisa? Expliqué. Ma ne ko waaw. Mu ne ma donc lii wàllum yoon def cee am, il faut yoon di ngay fanaan ba suba. Ma ne ko ah loolu de mën na nekk, mais oto jaambur laa yore, dañ may laaj versement. Mu ne ma ne ko fu ma fanaan fii du ma arrangé, mais comme wàllum yoon la. Mu ne ma ne ko gar amul problème, dinaa fanaan. Mu ne ma ne ko baax na. Mu ne ma ne ko ma fanaanee ba nu may def? Mu ne ma dañ leen di jël nga yóbbu ko ci kenkaayari bi nga xamante ne nii moom moo la joxoon caabi ji ak xaalis bi. Ma ne ko loolu du problème. Ñu fanaan, ñoom maa leen yee ne leen nan leen dem rond point Sédima. Ñu yéeg, ma taalaat sama oto dem ba ci rond point Sédima, ma droite ba jëkk dem ba ci borom kenkaayari. Ma ne leen bu leen wàcc, bàyyi leen ma dem wax waa ji ndax dina reconnaître loolu la wala du ko reconnaître. Ñu toog ci oto bi, ma ñëw nuyu grand bi, na nga def? Mu ne ma ça va. Ma ne ko yaa ngi si jàmm? Mu ne ma maa ngi si jàmm. Ma ne ko grand, dimanche passé, mu ne ma ne ko indi naa fi benn xale bu jigéen, nga yëkkati 20 000 jox ma, ma jéggi tali bi, nga fekkaat ma fa jox ma caabi, jox ko caabi ne ko Moodu nee na nga xaar ko dëgg kër ga. Mu ne ma noo du fii, da nga jaawale, dimanche kenkaari bi tijjiwul. Ma ne ko si tijji na. Mu ne ma ne ko grand, fii yëpp benn kenkaari boobu moo fa boobu rond-point Sédima melul ne animé wul comme xumbewul ne barewul ne kër. Ma ne ko fii la. Mu ne ma du fii. Ma daal di tourné dem sama oto ne leen, mu ne ma leen bi ngeen di ñëw am na lu leen waxoon, bu ngeen demee bu ngeen ko waxee bu d'accord ngeen wax ñu, bu d'accord ngeen wax lu. Rakku papa ji woote téléphone ne ko kii de wax nañ ko waaye d'accordul. Ñu woote waat, ñu ne nu dem leen brigade Kër Massar. Ma taal oto bi, ñu dem brigade Kër Massar, ñu dem nuyoo, présenté wu, salaamaaleykum, na ngeen def. Ñu fekk ñu laajte commandant, ñu ne dafa génn, mais ki topp si commandant bi mu ngi fi. Mu laaj ñu luy seen soxla, ñu expliqué ko lépp. Mu ne ban côté la? Ñu ne ko côté Sédima. Mu ne foofu zone u Jaxaay la, donc da ngeen di dem police Jaxaay. Ñu ne ko d'accord. Ma taal oto bi, ñu tourné waat, ñu dem ba police Jaxaay, ñu dugg. Biñ duggee, ki monté garde, luy seen soxla? Ñu expliqué ko ne ko ñun dafa am suñu bet bon mbokk bu réer, expliqué ko ni mais kii moo nekkoon chauffeur, moo ko jëlee woon dëkk ba indi ko fii. Waa ji daal di jël téléphone am, xam woo commissaire bi ci biir, expliqué ko ko. Automatiquement rek commissaire bi def ne teel leen ma chauffeur bi. Waa ji ne ma wiiril, ma wiiri ñëw. Mu ne ma toogal nii, ma toog. Mu ne commissaire daa am ku muy waxtaan si biir, mais après da nga dugg si biir. Ma ne ko waaw. Ñu.
Ñoom ñu ñi ma àndal, ñoom ñu ngi toog ne ay mbokk ñoom Lisa ñu ngi toog ne si biti. Ma toog xaar, ma toog, commissaire bi kii si mu dugg naa ne indi leen ma sawar, ma ñëw. Bi ma ñëwee toog bureau, man ak moom ak Yàlla suñu borom, mu tëj bunt bi, ma toog. Mu ne ma ça va, na nga def? Mu ne ma yow yaa jëli woon Lisa Tine dëkk ba indi ko fi? Ma ne ko bien sûr. Mu ne ma foo ko jëlee? Ma ne ko garage Touba Toul. Il paraît commissaire bi li mu def foofu dama ciy ànd, parce que bu déggee wax rek te comprendre tul. Donc man maay premier suspect bu jël Lisa indi ko. Mais commissaire bi dafa yaakaaroon ne man damaa xamante ak Modou Yade. Modou Yade woo ma ci sama téléphone pour ma dem jël Lisa seen dëkk indi ko Dakar. Ma ne ko non, Lisa gaaru ceer la ma fekk may yeb di wut ay client par benn. Mu jël engagement luye ma, woo ki koy fayal, mu waxtaan ak moom ba ñu d'accord, mu ma indi ko. Mais xaw ma waa ji bu fi ma yow xaw ma ko. Commissaire daal di jëli borom kenkaayri bi indi ko, moom itam mu dugal ko, entendre ko. La mu ko entendre nag man xaw ma ko, li ma wax rek laa xam. Après bi ñu génnee ci biti la ne ma xamee nga kii? Ma ne ko bien sûr. Ndeke man bi ma demee ci borom kenkaayri bi, bi ñu demee ne ko yow yaa muy fayoon, mu ne déedéet, ñaar la ñu, mag la ak rak. Mais mag ji nekk ku dëggu, man rak ji laa fa fekk te mag ji moo ma fayoon, mais ñoo niroo. Bi mag ji ñëwee dafa présenté wu ne fii la sama kenkaayri la. Chauffeur bi bien sûr maa ko fay 20 000 francs, yëkkati caabi jox Lisa te Moodu moo ma ko sant. Loolu borom kenkaayri bi wax na ko. Mag ji rak ji dafa miiru noonu, man fekkuma foon rak ji, mag ji laa fa fekkoon mu jox ma. Mais kooku dafa assumé foofu ne moom moo def loolu. Commissaire ne ma demal ñibbi, demal ñibbi, ma dem ñibbi. Nii la affaire bi demee.
Ok, ñaari question laa la bëgg a laaj.
Na ñëw.
Benn bi, actuellement fan nga nekk nii yow?
Actuellement man nekkuma Dakar, dama génn parce que transport laay def, dama génn, maa ngi xaw ma sori tuuti.
Yaa ngi Mauritanie?
Non, Mauritanie gat Mauritanie man ay mbokk yi ñoom Lisa ma neexee gis leen léegi fi ma nekk ak ñoom.
Non, xam naa loolu, damay laaj rek fan nga nekk.
Non, maa ngi Bawol nii.
Ok, léegi ndax mën naa xam raison bi tax bi nga xamee ne Lisa réer na, nga ànd ak ay nit di dem ci kala joxoon paas te yow xamuloo leen, sa yoon nekkul ci ñoom. Yow nga wax ne bu ñu wàcc, yow nga dem wax ak waa ji. Lan lu taxoon nga bañ gaay wàcc?
Xam nga li taxoon ma gaay wàcc? Dama doon bañ comme affaire bi mbirum yoon mënu ko sabal, dama doon bañ ñooñu ñëw foofu mu jéem a daw. Man maa leen ne dinaa poser waa ji question, buñ jéem a riposter ñu ñëw. Man maa leen wax loolu. Bi mu riposté itam, comme yoon moo nu waxoon bu ngeen demee bu ngeen ko waxee bu nangoo baax na, bu bañee woo leen ma. Ma ñëw ni Ibu am na koo xamante ni bi mu ñuy ñëw nee ngeen ne wax ngeen ne nee na leen bu ngeen ko waxee bu d'accord wax leen ma, bu bañee wax leen ma. Waa ji bañ na, woo leen ko. Bi ñu woo kooku nag ci la ñuy yebal fële brigade Kër Massar, parce que ragaloon naa ñëw wax waa ji rek ñëw ci waa ji ñun ñëpp ñu ñëwandoo noonu muy jéem a daw. Man loolu laa jëloon xalaat. Te man dama yaakaaroon ne waa ji ak ki ko joxeloo xaalis bi ñoom dañoo xamante teg complice yi. Man loolu laa yaakaaroon ak ma yaakaar ne bu ñu ñëwee dina daw. Moo taxoon ma bëgg koo piéger pour waa ji bañ a daw.
Ok.
Mais man booba ba léegi nii gaan bi tase waat nañ fi, tase na après, tase nañu police jeexaay, police tase nañu police jeexaay. Pourtant bi ñu ma njëkkee woon rak ji, commissaire bi ma nee xamee nga kii rak ji, xamee ma ko. Bi mag ji ñëwee laa ko xaw a xamee ci jour boobu noonu, ci même jour ci lendemain bi ñu xëyee dem foofu noonu. Après ñoom ñoo ma xamal ne sax ñoom ñoo ma xamal ne ñoom famille Lisa ñoom ñoo ma xamal ne ci ñoom laa déggee ñu ne waa ji seen secteur boobu sax la dëkk. Ñoom ci ñoom laa déggee ñu ne seen secteur boobu la waaye mosuma xam sax fu mu dëkk. Ci ñoom laa déggee ñu ne côté boobu la dëkk, ñoom ñu sore ñooy dëkk.
Ok, man xawma lan la loi xalaat, mais suma diggante ak Yàlla, sa wax, vidéo ya ma déglu woon, dégg la ak wax ji nga wax fi dara wutewu ci. Maanaam dama gis benn cohérent ci sa wax. Te it la fait que xamoo góor bi, xamoo Lisa, da ngay liggéey sa liggéey, ñu jël la, am nga droit dawal yóbbu fu la neex. Mais
Gis nga Cheikh Ahmed.